Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen chaîne bi di Thiène Vision officiel. Tey nag ñëwoon indi leen benn actualité boo xam ne mi ngi dox si àdduna bi wërngal këpp. Kon jamono ji ñuy wax ak yéen, li nga xamante ni mooy Facebook, Instagram, WhatsApp ak Messenger yi dafa panne, maanaam doxut. Kon loolu mu nekk loo xam ne ni impact la boo xam ne ni mu ngi dox si àdduna bi wërngal këpp. Donc ñëpp yëgandoo ko. Kon jamono ji ñuy wax ak yéen, boo demee France ak réew mu mën a doon, seen WhatsApp ak seen li nga xam ne mooy Facebook, Instagram dafa panne. Loolu nag nekk lu doy waar. Donc ku si bëgg ay leeral, boo demee si WhatsApp wala Facebook, boo xoolee di nga gis ni doxut. Donc loolu moo nekkoon information bi. Boo bëggee ay leeral si français aussi, mën ngaa topp minimum ñu bind si français, incha Allah